Feebar bi moom fépp la feeñ.
Marché bi rek kaala bàyyi barki Yàlla.
Ngay xëy ba ngoon paas ba ñëw daanaka doo am dara.
Ku xamoon marché HLM bu njëkk ak léegi xam nga ne carrément soppeeku am na. Gis nga ko kenn nekku fi.
Fii la kaw marché HLM toll.
Doo gis kenn.
Gis nga ñu ngi nii toog, xoolal atelier bi. Six tailleur kenn mënut a xëy si parce que amul ma leen fayee.
Loolu moo nekk fépp nag.
Nii lañu corona bi def.
Marché bi ci boppam dafa corona, dara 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 doxul.
Suñu benn client lu bari lañ doon toog, waaye léegi lu yem la ñuy toog.
Lu ñu reeree sax duñ ko fi amee gain.
Moom dañ ñëw wastu àq rek ndax liggéey moo ñu war.
Marché bi de moom tolluwaay bi gis nga ko nii depuis que affaire bi am ba léegi moom daanaka da ngay xëy si ba ngoon jot, waaye na nga ko bëgg du ñu demee. Pare saa da nga for dara waaye yombu fi. Ak tamit tëj bi ñu ko tëjoon tamit bokk na ci li tax clients yi gën a raar, parce que marché bu ñu ko tëjee daanaka une semaine wala une semaine ak lu topp, clients yi bu ñu déggee tëj bi te dégguñu ubbi bi rek mën naa am dañ fay gëj, te marché bi marché étranger la. Mais nag Yàlla mi ngi ñuy suturaal daal wax dëgg Yàlla.
Maa ngi liggéey si biir marché bi instant bi ñu toll pour nga gis client bu ñëw sax problème la, te mënuñoo toog suñu gaal yi te amuñu lu lekk. Weeru koor waaye ñu ñëw ñu war a woor, ndogu doon suñu problème. Nit ñaa ngi taxaw fii war a jaay, amuñu jaay, kenn ñëwul. War ñuy dimbali ngir Yàlla nag ñu mën a am sax un moins lu ñu lekk.
Ñu ñaan Yàlla mu teggil ñu ko.
Ñi ñaan Yàlla nag feebar bi moom mu jóge fi.
Loolu moo fi nekk.